Waaw, Mbaye si Ndiaye wax na xol yaa ngi feex, mu ne lu fanaan ci frigo bu laajte mi ngi feex. Xam wax na tamit ba wax Ramdaan, wax Balaago, wax na jaaga. Xam nga lan laa lay wax? Jaaga ci boppam bu toggoon ceeb jox ko yaayu Sidi Diop, yaayu Sidi Diop da koy lekk ba dugal ci tànk ba di ko borosoo. Billahi wallahi wa taala, jaaga bu toggoon ceeb bu teg ko yaayu Sidi Diop day lekk ceeb bi ba jël tànk bi di ko maccaatoo. Sa baay jaaga dafa liggéey de. Wally Seck dama bëgg a leeral benn affaire.
Nga ni jaaga bu toggee
Wally Seck dama ne la jaaga bu toggoon ceeb, ceeb bu saf, ceeb bu neex, bu ko tegalee yaayu Sidi Diop da koy lekk ba dugal ci tànk ba naan indil ma ma caat bi.
Waxaatal loolu, baamtuwaat ko, nga ni jaaga bu toggee
Benn affaire pour ma leeral la ko. Wally Seck mus sa topp ci ginnaaw artiste. Baayam moo ko yor, moo ko taataan ci li mu nekk, mu màgg ci, judd ci, màgg ci, xam musique.